Ko moomee waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro jutu fanandinke. Yande mbaro jutu fanandinke. Yanne mbaro jutu fanandinke. Umexe daan waalo. Yande mbaro jutu fanandinke. Tarata tarata simnangindo.
Acca, jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokku téléspectateur yu Direct Lamb TV, ñu ngi leen di nuyu. Waaye amaati nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Saa su ne dañ leen koy defalee, dugg ci gox yi, jële champion yi. Champion bi ñu jële tey, gis ngeen ko, miin ngeen ko, kenn du leen ko présenté, muy Baye Fall bi, Anaconda. Anaconda barki dem moo ñaay la mujj biir arène nationale, ñëwaat na. Lu tax amagul combat? Combat boobu noonu bëri na ko pare. Fan lan la ko jàngal? Yooyu yëpp bëgg nañ ci ñëwaat. Tey Lex laa ci àndal. Ñu ngi ci woor wàcc, ah woor wàcc la ñuy wax, waaye woor wàcc googu nag nekkul koor gi lañ jël wàcc ko, déedéet. Woor wàcc mooy bis bu ñu woor duñ ko wooraat. Waaw, déwén rek incha Allah. Te Yàlla na nu Yàlla nangul suñuy koor, lépp lu ñu bëgg ci koor gi Yàlla na nu ko suñu borom defal, ndax nii la loo séntu romb na la. Gis nga suñu ma ko saaree nii topp koor gi mi ngi ñëw, koor gaa ngi ñëw, koor gi ñëw na, ci woor wàcc la ñu toll. Ak actualité làmb yooyu yëpp bëgg nañ ci waxtaan ak moom. Ñu ngi ki nga xamante ne ni moom mooy Anaconda, doomu ndeyu Amet.
Waaw.
Amet Sarr.
Nabi Sarr, waaw.
Mais maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Bamba Thiam. Waaw, auzu billah, bismillah, ina woon Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, borom Daaru Noreyni tam, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ko ñaanal mboolem kilifa diine bu nekk Sénégal fii. Waaw, di ko ñaanal tamit suñu mbokk jullit ak ñëpp. Waaw, di wax ñu ngi nuyu suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu sama tante bu baax, di nuyu fi nga ma fekk nii muy 22. Waaw, rawatina ñu ngi ma fekk ma ceenal nii. Waaw, muy sama mbokk taalibe yi. Di la bëggee bu baax, di bëggee baax sama mbokk taalibe cameraman bi Lex. Waaw, di la bëggee bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm baay war na sëñ Tuubaa.
À chaque fois boo nee Anaconda mu ne Cheikh Modou Kara, boo nee Anaconda mu ne la mbokk taalibe.
Waaw, loolu si la ñu nàmmat ci jàkkara ñun depuis ba ñu nekkee tout dàng ba léegi nii. Suñu joo baara biltis waaw, ñaanal Yàlla na ko borom yi teggil nattu yi, war na sëñ Tuubaa. Waaw, kooku moo ñu tarbiyewu quoi, moom moo ñu nàmmat ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni depuis tout tànk. Waaw, ñun moom lañ xam quoi, war na sëñ Tuubaa Mbacké.
Mu am lu bëri lu mu def ci yow.
Waaw, Cheikh Ahmadou Kara moom dindi na si ñun lu baree bari bari bari. Waaw, du def ñuy woo nañ def leen nii wala nii, mais day joxe ndigal ba pare. Xam nga boo nekkee ndigal yi la ñuy jëfee rek ñun. Waaw, ndax boo nekkee taalibeem, gars yi naan mooy sëriñu bandi ak mooy sëriñu nii, daa am noo Daa am noo war a doxee.
ngay dégg loolu.
Waaw, te loolu sax ñun yaakaar naa ne tawfeex la quoi, parce que tey ni ku baax ba pare lan nga koy doyee quoi. Waaw, ñun sëriñ pour ñu nangu la sa sëriñ moo da ngay fekk ñu wax ne kenn soxlawu ko, kenn soxlawu ko. Waaw, ñëpp beddi ko, nga jël ko defar ko ba ñëpp di ko xëccoo. Loolu mooy sëriñ. Te Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu fa la nekk, fa la jaar ak ñu bari. Waaw, ñun nii tey am na nu fu ñu nekkoon foo xamante ne moom bu dul woon moom amaana ñu sànku ji, dañuy sànku ji. Waaw, te ñun tey ay ndigalam lañ jëfee ba tey ku ñu gis naw ñu ko. Waaw, war na sëñ Touba Mbacke. Kon kooku Sénégal ñoo amul fayam, monde entier sax laay wax. War na Serigne Touba Mbacke. Di ko ñaanal gudd fan ak wér bu baax, di ko ñaanal njaboot bi yëpp. Ku mel ni sëñ Axma Mbacke, sëñ Axma, waaw, sëñ Axma moom kooku sama waay la, sama sëriñ la, sama lépp la. Waaw, ku baax la, war na sëñ Touba, am yéene si doomu aadama. Sëñ Axma ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér bu wér a wér a wér. Di ko ñaanal njaboot bi yëpp nag, ak borom daaru Noreyni tamit ñu ngi koy ñaanal bu wér a wér a wér a wér.
Ok, wax nga ko ci mbokku taalibe yi ba pare. Bi ma ñëwee fekk naa fi sa mbokku taalibe yi, mu mel ni à chaque fois nii lay demee.
Waaw, li sëñ bi naan sa mbokk taalibe da la war a gënal sa mbokk bopp, parce que li si bëri mun na la dal tey jii nii, balaa ngaa gis say mbokk sa gis mbokk taalibe yi. Waaw, war na sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, doo ab nit ñi moom boo demee ba tey sa mbokk taalibe gënal la sa bopp rek, man pour man nekk ko taalibe ko. Waa kon te ñun ak gars yi nii man ak ñoom noonu la demee quoi. War na Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp benn lañ quoi. Foo ma fekk ñoom laay ceenal, heure tëdd bu jotee la ñuy tàqal.
Mën a gaamal.
Ñoom laa mën a gaawal parce que ñoo xam nu mu demee quoi. War na sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, di leen bëgg bu wér-wér, di ñaan suñu ànd bi xam rek lu mu si wax sax ay seytaane ak ñun seytaane mooy loolu. Waaw, ñun dawul suñu yaram quoi. War na sëñ Tuubaa, parce que ñun Baay Faal la ñuy daw, te bu dee Baay Faal dëgg nga, ñooñu mënuluñ la dara. Waaw, war na sëñ Tuubaa Mbàkke, laf cat rek la ñuy wax. War na sëñ Tuubaa si ànd bi nii.
Waaw, maam Cheikh.
Doon Baye Fall yomb na.
Ah, yomb na, yombul quoi. Waaw, yomb na, yombul. Parce que dékku la laaj, dékku. Waaw.
Mën a muñ.
Mun a muñ. Li ci jiitu nag mooy yar ak teggin, taalibe. Waaw, Baye Fall moom maanaam sëf leen ma jóor leen ma nga war a doon ko. Waaw, la lu ñëw da nga war a attan yow. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Te yaakaar naa boo jiitalee taalibe bi rek day yomb. Waaw, bu nee nag da nga ne Baye Fall nga te taalibe amu fa moom, sa bopp ngay nax quoi. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Des fois nit ni Baye Fall laa, ñu gis ko yeneen melokaan. Des fois nit ni Baye Fall laa, nga xool ko doo bëgg a sax doon Baye Fall.
Waaw, ñooñu mooy ñooñu moom bàyyi dañ leen di ñaanal suñu borom soppi leen rek, comme que doomu aadama motul. Waaw, ndem am nga yéene sax jug ne Baye Fall nga rek, taw féex la ko. Waa xanaa gën a defar war rek. Waaw, gën a xam fi nga teg sa tànk. Sëriñ bi kenn waruñoo xool ñun di am fooy jaar sëriñ bi. Waaw, boo nee taalibe nga dañ la war a gis sax di laajte kii kan mooy sëriñam. Waaw, Baye Fall dëgg bu doxee dañoo war a laajte kan mooy sëriñam ndax naw ko moom. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Baye Fall dina complexe.
Waaw, Baye Fall lu complexe. Waaw, Baye Fall moom mooy loolu, nga war a dëggu. Waaw, dund te Yàlla tax, dund dëgg quoi. War na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Nekk jullit avant dara quoi. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Set sellal. Waaw, am taalibe, am yar, fu ñu la gis man la sama waay yar la ñuy njëkk a gis si yow. Waaw, loolu mooy Baye Fall quoi. War na Sëñ Bamba.
Lu ci bëri ni ana lu ci bëri talu ko parce que mi ngi ci cant yi, parce que mi ngi bàkk. Tey jii ngay dégg loolu, lan la lay wax def ak tamit ñiy wax loolu, lan nga leen di wax?
Waaw, dama naan alhamdulilah rek bañ may gis ci sëriñ bi rek, parce que sëriñ bi rawukaay la bàyyi si Amadou Kara Mbacké Noreyni, surtout lumière. Waaw, ñun daa am si lu ñu nekk loo xam ne sëñ bi moo ñuy niital ñun muy leer. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon alhamdulilah ba ñuy gis cant gi naan diw mu ngi si cant gi. Loolu tawfeex la, mënoon nañu gis si leneen ak leneen, mais sant nañ sëriñ bu baax ba ñuy gis si cant gi quoi. Waaw, noonu la demee.
Noo koy dundee ak entraînement bi ak heure récupération bi?
Waaw, mais yàqaluñ dara quoi. Nekkul chaque instant ñu ngi si cant gi, déedéet, nekkul chaque instant, ndax cant gi nekkul chaque instant lay am. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Man li may dund muy sport bi yàqalu ma dara sama diggante ak sëriñ bi. Waaw, te man avant tout sëriñ bi laa jiital quoi, mooy lépp. Sëriñ bi avant tout. War na Sëñ Tuubaa, tàmbalee si moom yem si moom. Waaw, noonu la demee. Li ma war a am si làmb, waaw, Yàlla tudd na ko bu yàgg. Waaw, yàqalu ma dara ak li may dund nii si cant gi. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais am na ñoo xamante ni bàkk bi lañ la bëggee.
Waaw, am na ñoo noonu lañ ma bëggee tey. Man ñu ma bëri ñu may supporté samay mbokk taalibe lañ. Parce que Sëñ Tuubaa amaana li ñuy demalante moo tax su ma xewlee si dara ñu ñëwal ma bàyyi. War na Sëriñ Bamba Mbàkke. Waaw, comme ni ma ko waxee rek Bamba, man sëriñ bi laa jiital si lépp. Waaw, Sëñ Tuubaa kenn du ànd ak moom di waaw xalaat dara Di sikki sàkk.
Sikki sàkk.
War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon sa gëm dafa dëgguwul, dafa des. Waaw, te moom mooy lépp àdduna. Waaw, te ñun ay élément am lañ. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Yaa ngi jàng xasaayid?
Maa ngi si lépp baay, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, maa ngi si côté yëpp.
Mais am na xasaayid yoo mokkal?
Waaw, maa ngi góorgóorlu rek, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, maa ngi góorgóorlu rek.
Mais est-ce que ut nga ku lay jàngal koo xamante ne à chaque fois moom ngay ci moom ngay dem?
Ngi nii ay Assane Karbala, ay kalaamu ñoo may tarbiyo si côté yëpp ak yeneen gars yi quoi. Bëri na ñoom Fall Mambay, xam nga bëri na. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais est-ce que mokkal nga xasaayid comme entier?
Waaw, moom laa lay wax, man la maa ngi ci kawam di góorgóorlu rek, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Am na ay bayib yoo jot?
Waaw, yu bëri. Waaw, war na Sëñ Tuubaa, yàgg nañ si ñun avant dara sax suñuy mag, ñun suñu famille xaaj bi yëpp ay Hizbut Tarqiyyah lañ. Sama mag maam laan maa ngi koy ziare. Waaw, Hizbut Tarqiyyah bu Daaru Xudoos la nekk moom, si loolu lañ doon tarbiyew. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais après nag borom bi moo ñu xiir sax si làmb ak yooyu noonu. War na sëñ ñu nangu natt bi nag di ko dund quoi.
Ban xasaayid ngay dégg mu lay yóbbu fu sori?
Waaw, bari na quoi, si ndiidi bari na si ndiidi yi si nekk moo bari aar. Maanaam day aare quoi. Maanaam man si ndiidi mooy sama xasida parce que li si nekk si aare moo bari. Waaw, ak fànk yi. War na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, noonu la demee.
Tudd ci yenent bi Yàlla bil Mustafa.
Si ndiidi Yàlla, gis nga, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xali ika Ibrahima Yàlla.
War na Sëriñ Bamba, sëriñ bi moom bàyyi daf ñoo dimbale ko. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, dafa jot sax Sénégal xam bàyyi moom, maanaam Sëriñ Tuubaa mooy kan. Waaw, amaana ñun suñu tardement yëpp yéex a xam sëriñ bi mooy kan. War na Sëñ Tuubaa moo ñu ko yóbbee. Waaw, gis nga waa Màkka bañ kenn lee yonent bi, seen lépp a taw féexe. Waaw, Sénégal bu ñu kenn loon Sëñ Tuubaa, man amaana war na Sëñ Tuubaa Mbàkke du ñu ñëwee benn dëkk. Parce que sëriñ bi yërmande la ko. Waa kooku du ay tarixa, maanaam dafa ñëw pour dimbale àdduna. War na Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ku ko dëggal mën a sam waaj dund ko. Waaw, doo si rëccu dara quoi. War na Sëñ Tuubaa, noonu la demee nag.
Macha Allah, loolu mënul woon ñàkk Lex ñu dugg foofu ndax sëriñ bi rek moom mooy kenn borom yaa malikal mulki yaa man jaalan xawadin irham jami alwara yaa haadiyan rada. Loolu sëriñ Bamba moom moo ko wax. Kon ku bëri yërmande la moom sëriñ bi, nekk jéggalaakun, ndax bu ko neexoon defe naa ne tubaab yi lañ ko saf si yëpp def ko ci ay mettital, mu bàyyi loolu lépp jéggal leen. Irham jami alwara, kooku moom mooy sëriñ Bamba.
Daa xam rek moo tax.
Daa xam rek moom moo tax.
Da ngay jégale.
Ku xam.
Ku xam rek da ngay jégale, parce que ñun ñëpp ñu ngi ñaan ëllëg njégalu suñu borom. Waaw, kon buñ dul jégale suñu biir du ñu ay nit quoi, man pour man. Waaw, war na Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Léegi loolu mënul ñàkk. Léegi nag ñu dugg ci biir làmb tuuti, parce que boo nee Bantamba TV faaw sa xel dem ci li nga xamante ne moom mooy làmb, donte que ñu ngi ci koor gi, mais Anaconda, bëri nga ba pare, ñu ngi lay proposé ay combat wala bo yow yaay am ñooy bëgg wala?
Waaw, ñu ngi may proposé ay combat, ñu ngi may wax ay làmb, mais man dama am si lu ma nekkoon gaaño bële nekkoon si benn blessure di faju nag. Mais nii nii ñu ngi Yàlla, waaw, avant combat bi am naa médical 21 jours sax avant làmb ji.
Après combat. Mais la moo la nga bëri ji?
Waaw, mais dama amoon ngëm-ngëm ne ma bëri jee damay daan rek, parce que man yàgg naa bëri blessure, wax dëgg Yàlla daan. Waaw, nit wér na fi kii mu nekk 100% dem ñu daan la. Waaw, sama daan bi ñu ma daan nekkul gaañu moo tax ma daanu quoi. Su ma wéroon kee mu jour boobu du sama jour.
Mais am na ñu ne ana waru woon daanoo noonu parce que temps loo xamante ne benn avertissement moom moo ci des.
Waaw, war na Serigne Touba, mais borom bi moo ko tuddoon quoi. Xam nga tey bu nekkoon tey man la sama waay, man maay dogal, du ma sax nekk mbër. Waaw, kon nag bu ñu ñëwee Yàlla mooy yor dogal yi, ñun bëgg-bëgg la ñuy am. Yàlla nu mu ko dogalee rek dañ koy santee noonu, parce que yàgg nañ. Man boo xoolee sama Bamba, saa yi ma daanee nit sax dama naan mënu ma ko. Sama interview yëpp déglul, sama jël yëpp dama naan mënu ma ko, Yàlla ànd ak man. Waaw, kon bi ma daanee damay jàpp ne ki ma doon bëreel Yàlla ànd ak moom rek, noonu la demee. Waaw, l'essentiel bi mooy dañ koy def quoi, muy entraînement fu la fayda ak jom ñëw, mais ndam si loxo Yàlla la nekk.
Mais dégg nga ci ay wax Anaconda mi xàmmewuñ ko Anaconda.
Dégg naa si ay baat ma si gën a naqari sax mooy Anaconda dafa ragal doomu dango. Loolu moom si gën a métti, parce que man dama doon toog di ñaan naan man Yàlla bu ma nit musa wax waxu ragal ci làmb, parce que loolu moom bu ma yàggee dal ay waxu ragal sax damay tegee ne làmb, parce que man góor gu dëgër laa, jàmbaar birit war na maam Seera Fall. Waaw, tey doomu dango tey su ma amoon lu may sóoraale si moom du ma ko jël, parce que nekkul force dama ko waroon jël. Waaw, man la neex sax man ma ne na ñëw ñu bëree. Waaw, war na Sëñ Tuubaa Mbàkke. Dégg naa benn chroniqueur bu wax loolu quoi, mais nag duñ si mere kenn parce que ku ne ak sa xalaat. Man daan naa fi marle, dégguma chroniqueur boobu wax, daan naa fi Mambal, dégguma mu wax. Kon ma daanu si kii, xam nga, dégg si ay wax yoo xamante ne xam nga ñun ay jàmbaar lañ quoi, te dañoo am famille. Booy yëkkati ay kàddu di ko teg si ay deru doomu aadama, da ko xoolaat quoi. Waaw, war na Sëñ Tuubaa ñun ay quoi.
Loolu jàngal
Waaw, loolu jàngat bi du nekk loo xam ne dañ koy wax, mais bu ñu ñëwaatee nañ xam ne Anaconda bu logiqueul moo ñëwoon keroog. Waaw, man su ma logiquee du ma bëree noonu, xamoo loolu sax ay taxaw di xaar, man du ma xaar kenn si làmb. Waaw, man mit Man dama doon toog, war na Serigne Touba, nit bëre léewtoo une minute, ma ne ñi dañoo yeb nit ñi ko.
conseil la ko tamit.
Waaw, man ay léewtoo une minute loolu mënu ma ko, man ma léewtoo 5 minutes. Kon ñu war a xam ne làmb daa am ay actualité, daa am yeneen yu si rax, ay réalité da si am. Waaw, làmb nekkul da ngay añ ba suur rek ñëw ngeen mu bëree. Waaw, keroog ku ma gis xam ma dëgg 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 Bamba, yaa xam ne Anaconda mii du Anaconda mi doon bëre si. Waaw, làmb dafa doy war quoi. Waaw, daa am loo xam ne nag ci biir néeg lañ koy waxtaanee.
Mais combat bi dañ nga ci ay coono.
Dañ naa see coono, entraîné ba bëgg a dee. Man yëpp ma samay supporter jël làmb di caaxaan.
Voyage yi.
Yaa yabu ma Modou Lo mu yóbbu ma ba France. May dem foofu di tapale ànd ak samay morom góor Yàlla di yoot. Man nu ma genre boobu, góor Yàlla bu dëgër laa. Mais nag Yàlla mooy maye quoi, moo ma xañ. Doomu dango dañ koy ñaanal ndam li jëkko. War na Sëñ Tuubaa, waaye ndami ndam topp si bu bëreewul ak waa Parcelles, parce que suñu grand la, jiit ñu si làmb. Ñun la fait que ñun ñuy nekk ay am ay choix yoo xamante ne ay jàmbaar la ñuy teg suñu bët pour bëre ak ñoom rek. Waaw, ñun kon mooy loolu quoi.
Gars yi bàyyee.
Ñëpp man ñu fi ñëpp bàyyi laa jël. Mame Balla ba ko fi ñëpp bàyyi di xalaat. Mame Balla ku ko ñemee di ko jël nii, man nga seetaan ak moom, moo tax nga ñemee moo di ko jël. Mais ba mu jógee si ay caatu yarax, daan caatu yarax, daan ay champion, daan fi booy yu bëri, kenn nangu ko jël. Man kun kenn nangu jël ak maa lay jël. Tey doomu dango ngi nii, ba ma daanee ba léegi déggoo ko tëggu, parce que gars yi ñemewuñ ma ko. Waaw, man lañ ragal, du doomu dango. War na Sëñ Tuubaa Mbaaxe. Waaw, man boo xoolee tey gars yi dañ may mere démb rek ba cand gi, gars yi ñu mën a bàyyi doon dimbale, bàyyi nga jël si yenn combat, nga bàyyi yenn gars yi nga xam ne xam nga may leen su ma sañoon li ngeen di wax laay am. Mais man la man sama morom yi ñoom nanguwul jël bàyyi. War na Sëñ Tuubaa moo tax.
Léegi comme kan?
Bari na. Dama fi lim kenn di ko may loolu. War na Sëñ Tuubaa Bamba, mais yéen xam ngeen ko waa man fi may bëre du sama place. Man Pa Moro laa doon toog ci mukaay Bamba. Pa Moro day xulloog man sa jour naa ma ñi ngay bëreel ñi ñoo mun na la jur. Parce que moom laa doon toog ci mukaay ba instant yi naan xale yi nañ bàyyi toog ci mukaay, c'est la arrêté toog ci mukaay. Waaw, nekk xam nga di xuus di jaayante ba pare nekk si igri boo xamante ne fu mu toll nii man combat bi Bamba dara, mais dama siy wét birit. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Mais dañuy tan jàpp.
Wét bi père moo tax man dama si wét père Birahim, di ko ñaanal suuf oyof ci kawam. Waaw, parce que boo xoolee moom moo ma doon wax demal bëree ji nii, te nit du wax ba ma dindi ko. Mais combat bi dafa bëri woon ay defal nii, ñii ne defal nee, ñii ne nii, ñii ne naa. Xam nga ma bay ma xam ne comme père nekkatu fi te ñoom ñoo fi nekk, ma déggal leen def loolu. Père benn conseil la ma doon wax mooy bul xeeb mbër bi, mais li ngay bëre du ma la ko wax. Parce que koo respecté Ahmed mënu la daan. Waaw. Wóor na Sëñ Tuubaa mu manqué ñu loolal trop trop trop. Wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Bi nga bëree ba pare, Modou Lo lan la wax?
Modou Lo ba ñu bëree
Nga àndaloon dem ñëwaat.
Modou Lo ba ñu bëree ba ma bëree ba léegi déggante wuñ ko waa wax dëgg Yàlla, mais avant ma bëree moom yëkkati na alalam bu bari. Waaw, def si combat bi. Waaw, kooku ñun amuñu fayam quoi. Kon dañ koy bàyyil Yàlla suñu borom rek. War na Sëñ Tuubaa, parce que daa baax, daa baax chaque jour sax day niru leneen. War na Sëñ Tuubaa moom amaana xaarul loolu, mais ku def lu baax dañ koy wax quoi. Mais kooku jàmbaar la quoi, fa lañ mën a yem ci moom, jàmbaar la, ku baax la.
Yàlla combat royal la.
Xolam. Waaw, Modou Lo moom yàgg naa bëre ay combat royal.
Waaw, loolu si Sa Thiès la bees, mais pas moom, waaw.
Parce que miin na ko.
Waaw, miin na ko quoi.
Ok, ñu ci bëri dañoo jël sax doole bi jox ko Sa Thiès. Yow mi àndoon ak moom, looy wax?
Waaw, Modou Lo moom yaakaar naa ku nekk sa xel la ngay wax, mais Modou Lo moom combat yi la gën a mun ci àddunaam. Boo xoolee lamb yi ñu ne moo mun foofu sax day métti si moom, mais lamb bu ñu ne tey kii moo ko ëpp doole, moo ko mun, ñun suñu xel la ciy dal. Moom lamb yooyu la gën a mun parce que nitu jom la. Waaw, te yaakaar naa ku naan diwoo ko ëpp doole, waaw, da ngaa jàppalante ak moom quoi. Waaw, bëri na combat yi fi jógee si ginnaawam dañoo doon wax ñoo ko ëpp doole, mais ku ne gis na nu mu demee.
Mais mën nga ci xalaat mu nekk combat bu gaaw ci moom?
Waaw, mun na gaaw, mun na yéex quoi, parce que lamb moom kenn du ko bëree te jotagul quoi. Waaw, mun na gaaw, mun na yéex. Non, Modou Lo tiitalu ma ko kenn si lamb. Waaw, Modou.
Sa Thiès ni mu mel.
Modou Lo moom moo bëree ñu gën a danger Sa Thiès, mais Sa Thiès musul bëree ko gën a danger Modou Lo. Kon bu am tiit, Sa Thiès ñoo waa kaaw Sa Thiès ñoo war a tiit. Waaw, Sa Thiès kan la bëree ko gën a danger Modou Lo si lamb? Non, amul.
Gën a danger Modou Lo.
Amul de.
Modou c'est le roi, c'est le meilleur.
Daj dëpp gi quoi. Modou Lo instant ku muy bëreel moom moo fa war a am lépp nii, parce que moom mooy roi des arènes, moom moo jaayante ba jël li nga xamante ne moom la ñëpp di xëccoo. Waaw, numéro 1 la quoi si lamb instant yi nii war na sëñ.
Franc Balla Gaye, boo sañoon mu taxaw wala?
Waaw, loolu lamb neex la parce que Balla Gaye moom mbëru amateur yi la, mbëru àdduna la quoi. Parce que daa def si lamb loo xamante ne ku sañoon bëreeg moom. Balla Gaye boo amoon 500 défaites sax, ku ne ñaan nga Yàlla def carrière am.
Champion la.
Waaw, parce que def Waaw, ku ne ñaan nga Yàlla bëreeg moom quoi, parce que Balla Gaye ak Modou Lo ñoo yem si làmb, mais c'est Ronaldo Chris la.
nga bëreeg moom.
Ñaar ñoo def si làmb loo xamante ne nit mënu leen bañ. Loo am ay victoire lu ñu bari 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 bari. Waaw, ñaar ñooñu tànneef lañ ci biir làmb quoi. Waaw, Yàlla moo leen ko defal, nañ leen ko nangul. Moo tax combat mook Franc combat bu jaadu la, bu neex la. Waaw, foofu dañuy Waaw, dafa jaadu.
naan jaaduwul.
Man bëgg naa combat quoi, parce que combat bu neex la. Balla Gaye maanaam lamb jooju force stade day fees dell. Te lamb léegi boo xoolee fa la gars yi toll quoi. Léegi affaire publique lañ toll na, lamb ji fees, animation bi daw, loolu la fa la lamb toll. Te Balla Gaye nekk na ko xam ne buy bëree ñëppay bàyyi si ñi de ñëwal ko. Franc fu mu toll nii kuy xew ci lamb moom ngay jàppale, moo gën a xew ci lamb ji nii. Waaw, kon lamb jooju lamb amateur la, lamb supporter la, lamb boo xam ne àdduna nga koy xaar. Waaw, di wax gars yi ñu déggoo seen biir rek waxtaan, xam ne ñu ni nan la ko waa mooy comme côté Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Mansour Ba. Mais Mansour Ba seen tuut seen rakk la ko waa. Waaw, ñoo ko jiitu si bagage bi. Waaw, buñ ko waxtaanee rek man yaakaar naa nañ déggoo ko waa, parce que suñu biir la, ñun ñëpp la ñoo far. Buñ ko tëggee réussir làmb la. Waaw, li nga xam ne combat xam ne làmb koy xaar nag, nañu waxtaanee rek tëgg ko quoi. War na sëñ Fallou.
Macha Allah.
Loolu demee.
Balaa ngay tàggatoo ma jox.
Waaw.
Siyaar naa la.
Waaw, fii la rawee góor Yàlla Maam Bamba. Taw féex kañ naka jàmm ji nag taw féex.
Sawaay tey moom.
Waaw, nabi, waaw, moom mooy loolu, jàmbaar la bàyyi moom ñun moom maanaam moom rek lañ am, amuñu keneen. Waaw, moom à vie ana à vie. Waaw, lu waral loolu nag maanaam moom moo ko def si ñun, xam nga, si côté baatin ak côté saar làmb jéeg yëpp, mais côté baatin maanaam daf ñoo def Baay Faal, daf ñu ay dëgg-dëgg góor Yàlla. Maanaam moom su lu mu mujjee laay wax rek, maanaam kii ku wax ay waxu fitam moom ku ko xamul rek, ku ko xamul, waaw, boo nee nga wax leneen.
Sikki sàkka.
Waaw, mais maanaam man barki Seexul Xadim, li kuy wax da ngay wax da Yàlla rek a tax, weeru koor lañ ne. Man gisuma kii ku ko ëpp fit ci àdduna, man gisuma loolu, man Assane Karbala gisuma loolu ci àdduna. Waaw, maanaam làmb nag làmb la ko waa.
Mais koo koy jox?
Duñu laaj kenn.
Mais yow laa wax, koo koy jox?
Du ma ko ku maanaam xam na laa bëgg man booy ñu ñeme ko, loolu rek laay làq. Booy sox mooy la ay conseil am laa soxla wala lii laa soxla, loolu amul sens. Dañ bëreel Baay Faal bi bàyyi Baay Faal bi du leen lekk bàyyi, dañ bëreeg ñoom rek, nañ ñëw, duñu laaj kenn nag. Waaw, mais ku ñëw ñu bëreeg yow. Barke sëñ Fall.
Kon loolu am na solo.
Noonu la demee, war na sëñ Tuubaa.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di la jaajëfal rek, ku ne xam ne temps amul quoi. War na sëñ Tuubaa Mbaax, di la jaajëfal, di jaajëfal sa caméraman, di leen jégalu si tardement bi ak yooyu. War na sëñ Tuubaa Mbaax, di bëggee gars yi nga ko fekk yëpp, parce que lii nii xam nga man mun naa ne ndono la quoi. Waaw, suñu grand ñoo ko doon teg, ñoo ko doon def. War na sëñ Tuubaa Mbaax. Kon ñu bi demee bay daw Baay Faal li ceene nii muy rafet, suñu grand yi foog ñu sant leen. Bu mel ni ay Alla Gueye, xam nga, ay Mala Sawaay, ay Jibi, xam nga, ay Diallo, xam nga, bari na quoi, ku lim jum ñoom Codé, bëri na yenn grand yi ñoo doon teg café gi fii nii, ay buuna tey ñu ni ñëw di ko teg. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, leen sant bu baax, di wax suñu joo nag Viltis joo Baara. Waaw, Baara dama bëgg gars yi ñu bàyyi ko xel quoi.
Surtout.
Baara moo ñu def Baye Fall ñun. Tey bu nekkoon Baara 22 fii nii, war na sëñ Tuubaa ni du fi ñemee teg sa tànk, parce que ñàngoon na yéeme boo xamante ne Baara moo ñu teg si piste ba tey ñuy dund Baye Fall. Kon kooku gars yi ko war a bàyyi xel, mu ngi ci biir ay nattu la am, mu ngi ci nattu ci kaso bi, dañ ko war a gëstu quoi, dooleel ko. Baara war na sëñ Tuubaa Mbàkke, parce que moo ñu def luñ doon quoi, moo suñu jëwrin. Waaw, di santaat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax, di ko sant sant boo xam ne am na tàmbali.
Sant ko, sant ko.
Di ko sant sant boo xam ne am na tàmbali mais amul yemu waaye, parce que ñun bu ñu melee nii ak grâce de Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ak booy yi nekk fi ceene yëpp. Waaw, man la ñuy gis nii quoi, mais booy yi fii nii yëpp Sëriñ bi lañ topp, moom lañ déglu, wóor na Sëriñ Tuubaa ba dugg ñu si naka sul noonu. Booy bëri leneen ak leneen lañ doon dund. Mais wóor na Sëriñ Tuubaa Cheikh Kara Mbacké Noreyni ku ko déglu bu baax.
Defal ñëpp.
Wóor na Maam Seera Fall mooy baaxukaay bi. Waaw, di sant Waaw, di la sant bu baax, sant waa Parcelle, sant waa Parcelle 1 ba 26 nag.
Balla yaa ngi fi lool te wér.
Waaw, di ñaanal Modou Lo combat bi mu jëm, Yàlla na ko suñu borom suturaal, may ko si ndam bu kawe njortam. Waaw, di ñaanal Ñang Baalo tamit, Ñang Baalo Baye Fall bi ak doomu yaayam Guido Seras, ñoom ñaar maa leen di ñaanal ndam yi kawe seen njort. Waaw, di wax Parcelle Yàlla na fi jàmm gën a yàgg. Petit Lo tam maa ngi koy ñaanal, Petit Lo sama doomu yaay, maa ngi koy ñaanal combat bi jëm mu am si ndam. Di wax Parcelle Yàlla na fi jàmm gën a sax dàkk, wër na Sëñ Tuubaa Mbaaxe. Waaw, di bëgg tam sama grand Papa Sow, di ko ñaanal jàmm, di nuyu sama doom yaay Talfa, di ko ñaanal na ko grand yi may sens quoi, grand yi nekk si kaw nañ ko may sens, parce que làmb nañ nekk ay nitu dëgg quoi. Làmb léegi da ngay jaayante ba sonn, ñu ne la mbooloo moo des. Talfa kenn mënu ko miimal si làmb, bu dee mbooloo moom am na ko, kon na ko grand yi jël, parce que làmb li affaire mbooloo la kay, te moom am na ko, na ko gars yi jël, grand nañ ko may sens ci kaw gémeur bi. Di leen bëggee bu baax a baax. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba. Assane laa koy bàyyil mu daayal ko. Ko Njóob Assane. Ramadan bi rek.
Suru Ramadan, suru Ramadan, suru Ramadan, weer bu sell la. Ramadan. Suru Ramadan, suru Ramadan, suru Ramadan, weeru Yàlla la. Ramadan. Suru Ramadan, weer bu sell la. Suru Ramadan, weeru Yàlla la. Ku ko weddi laajal Ndaayaan. Ame moonu boole moom. Ku ko weddi laajal Ndaayaan. Moome ku ko weddi laajal Ndaayaan. Moome moonu boole moom général nu moom.
Jërëjëf Lex, mi ngi noonu, kontaan ci yow, kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi doon suivre Bantamba TV direct làmb. À chaque fois nii lañ koy defee. Tey ana la woon, ñu koy jaajëfal, di jaajëfal mafia bi yëpp nga xamante ni nit bu woor ba ngoon nga yëkkati benn tàndarma jox ko rek.